Ci buntu kër ga ne bu leen ñëw takk samay doom, parce que ñoom ñëpp dañuy naan sàngara, ci mbedd mi la ñuy fanaan. Yow kay, soo amee say doom ñuy naan sàngara di fanaan ci mbedd mi te ñu doon ay njagamaar yoo war a maye, da nga leen di yar, jéem leen a soppi, jéem leen a wàññi. Mais Ousmane Sonko moom, chaque jour mi ngi wax réew mi dette bi de dette cachée moo fi am, mi ngi wax ci réew mi problème mu justice la, mi maanaam lépp loo xam ne lu bon la dañ koy wax ci réew. Jàpp naa ne moom waroon na ko rusa wax, mais moom mooy jéebaane Sénégal ba Sénégal tey jaratul dara bitim réew. Et je pense que loolu dañ ko war a arrêter, parce que justice dafa am solo ci réew, parce que gis nga réew ku nekk da nga am cër. Le président de la République ak le premier ministre ñooy incarner l'exécutif, Assemblée nationale muy le pouvoir législatif, justice du pouvoir judiciaire. Je pense que ku ci nekk pàcc bi nga yor, su fekkee amul ay équilibre au niveau de ces institutions là, mais je pense que réew mi doxalinam day sooxe. Moo tax tey jii boo seetloo réew mi foo laal day metti. Étudiants yi ñi ngi xeex jooy affaire bourse. Boo xoolee ci BTP bi tey jii, seen chiffre d'affaires yi doxul.
Dara doxul.
Boo xoolee sur le plan de l'emploi, amul benn emploi bu ñu joxe. Bourse familiale yi daggoon nañ ko, nee nañ di ñu ngi ko indiwaat, ba léegi gis nañ ne indiwaataguñ ko. Boo xoolee tey secteur boo jël, secteur éducatif, yaa ngi gis grève yi à n'en plus finir, secteur de la santé grève. Mais bu fekkee ne réew moo xamante ne nii le front social est en ébullition, étudiants yi pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu gis état bu ñëw mu ne dafay wàññi ay bourses Sénégal. Moi je pense ay bourses étudiants. Moi je pense que kay yow booy wàññi, wàññi le train de vie de l'état. Le premier ministre, boo fàttali ko mois ba le passé, ñëwoon na assemblée ne juin ba le passé, juin 2025, dañuy rationaliser ay agences. Ba léegi France daal xi dem, parce que lépp loo xam ne dig na ko Sénégalais yi, dañuy gis ne du ko def. Donc je pense que tey jii li ñu waroon def mooy wàññi le train de vie de l'état. Li nga xamante ni tey ñu ngi koy jël di ko dépenser ci ay jet privé, ay voyages yoo xamante ni amul dara loo xam ne indil nañ ko Sénégal, ñu jël ko def ko ci réew mi pour que réew mi mën a jëm ci kanam.
Alors honorable, bu ñu desee ci secteur de la justice, ki ko incarné tey nekk ca bopp ba, njàngat wi ci yow en tout cas ci sortie bi mu mujjee def ci mbiru sa frère de parti Farba Ngom, 125 milliards yi ñu ko doon toppee, ñu gis ne ka mu bokkaloon ak dossier bàyyi nañu ko, moom ñu def appel ci moom, ñu tenir benn conférence point de presse pour ñu xam sax lan moo tax ñu gën ko téye ci kaso bi. Ñu andil ñu histoire u téléphone, mbiru ay appel transfrontalier, ay vidéo à caractère pornographique. Ba ni ki tey ñu ngi lam-laamee ne daañu andi Farba ca Assemblée nationale, yëkkatiwaat beneen immunité parlementaire am ngir mu continuer di des ci kaso bi. Alors loolu, est-ce que du quelque part ridiculiser ce qu'on appelle ce secteur bu am solo bi la di la justice?
Waaw, xam nga ñun suñu musiba, xam nga fan la commencé? Ba ñu falee madame Yacine Fall ministre de la justice. Parce que d'abord amul dayoo bi, amul xam-xam bi, ba pare nekk na koo xamante ni tey bi mu defee conférence de presse am boobu ci la uññi li nga xamante ni moom mooy sutura Sénégal ci àdduna bi. Maa ngi ciy ñëw. Tey jii maa ngi rafetlu bu baax li ñu bàyyi Tahirou Sarr, ndax ñun dañu wax depuis le début cabale politique la. Tahirou Sarr, état bi moo ko yoreel, yoreelu état bi, te loolu wax na ko ba mu leer nañ. Waa léegi ba mu ko waxee ba mu leer nañ, setal deram, setal deru Farba Ngom, parce que dañu ne moom mooy le principal accusé.
Farba complice la.
Farba complice la. Waa léegi nan ngay bàyyee ki nga xamante ni da nga waxoon ne moom moo jël, te ba mu wanee Tahirou Sarr wane na ne moom état bi moo ko yoreel, dafa yàgg dimbali état bi, dafa yàgg jàppale état bi. Léegi nga jël ka nga xamante ni nii nga ne moom nga waxoon complice la, nga téye ko ci kaso bi tey jii. Loolu mooy wane ne d'abord Farba, li ñu yàgg a wax, otage politique bu Ousmane Sonko la, te loolu kenn mënu ko weddi, parce que Ousmane Sonko moo dem Agnam menacé ko ne tey lay mujj a bokk ci élection yoo xamante ni nii ñi ngi koy def ci réew mi. Ba ñu paree ci élection yi, ñu jàpp Farba tëj ci kaso bi, parce que Farba jaaxal na leen, tiital na leen, parce que tey ji Matam benn bureau de vote mënuñu ko faa gañe, te Farba mi ngi ci kaso bi. Tey jii la Sénégalais yi ñu nekk Matam gën a bëgg Farba Ngom, gën a nekk ci ginnaawam, gën a nekk ci ginnaaw président Macky Sall.
Farba Ngom nag, bi ñu demee ba xam ne amatuñu lenn luñ koy téye, parce que dañu waxoon dañ koy toppee 30 et quelques milliards. Xam nga nit koo xam ne da nga koy toppee 30 et quelques milliards, nga dem ba mujj gi yow nga xam ne amoo dara loo koy toppee, nga ne léegi dama koy dàpp parce que ay téléphones yu ma jàpp. D'abord, madame Yacine Fall, wax dëgg Yàlla, man dama am kersa, am gàcce sax di tudd turam, ndax ñoom te loolu Mariam Thiam Babou wax na ko, parce que bi ñu ñëwee ñu ne léegi dañuy créer benn dossier pour mën a téye Farba ci kaso bi. Indi nañ dossier pour lever immunité parlementaire. Ñeent yi lañ koy toppee. Nee nañ benn bi mooy, nee nañ violation du secret de l'instruction. Yow koo xam ne yow la ñuy topp, nan ngay violer secret instruction te xam ne yow la ñuy topp? Ñaareel bi ñu ne corruption, kan la corrompre kenn xamul. Ñetteel bi ñu ne introduction d'objets prohibés dans la détention, comme si Farba moom moo dem marché Sandaga jënd ay téléphone ñëw dugal ko ci biir kaso bi. Ñeenteel bi ñu ne diffusion de, ni ñu koy waxee, d'image contraire aux bonnes mœurs. Mais attends, Farba ban image la diffusé? Et moi je pense que loolu dinañ ci ñëwaat, parce que ñoom jàpp naa ne dañoo bëgg a yëngal loo xamante ni nit ñi par seen yar ak seeni teggin daaw ñu ci wax, parce que jàpp naa ne wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Parce que tey jii su ñuy wax ay waxu vidéo, ay waxu, mais c'est le premier ministre Ousmane Sonko moom la ñu condamné pour corruption de la jeunesse. Ñu naan ay am na ay vidéo, ay yeneen ak yeneen, te am na loo xamante ni bis bu jotee dinañ ci wax. Ñun nag suñu yar ak suñu gàddu ak suñu décence may ñu ñuy dugg ci yooyu. Jàpp naa ne ñoom ñépp a war a wax ay affaire vidéo porno, ay vidéo obscène, ba mu des ñoom. Ñoom ils sont disqualifiés pour parler de ça. Et je pense que ministre de la justice dina ñëw Assemblée nationale, li ñu ko war a wax dina ko dégg, incha Allah. Beneen bi mooy tey jii li ñuy def nii yépp mascarade la boo xamante ne ni dañoo bëgg a téye Farba Ngom ci kaso bi ci ay caaxaan, parce que sénégalais yi sax war nañoo jaaxle. Depuis 2 at ñu ne dañuy def reddition des comptes. Mohamed, kan nga gis ñu jàpp ko, tëj ko, condamné ko ne sàcc na 2 dërëm?
Ah, gisaguñ ko de moom.
Non, doo ko gis, parce que le problème mooy dañoo nara nara nar xaste, wax wax ju dul dëgg, saaga nit ñi, yàq nit ñi dans la vindicte populaire ba jël réew. Parce que ñoom dañu jàppoon ne ñëw ci sénégalais yi ne leen yéen li ngeen war a lekk, ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ñoo ko sàcc yóbbu. Waa léegi bu fekkee ne yow nga ne gis nga ko am compte bu am 1000 milliards, nga ne xam nga ñi sàcc alalu réew mi, mais depuis 2 ans mënoo condamné kenn ba ka nga xam ne moom moo la taxe teree nelaw, nga jàppoon ko nga ne dafa sàcc 31 milliards.